Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Maa ngi leen di jox benn nettali boo xam ni yaakaar naa lool ñu mën cee jariñu ci sunu wàllu diine. Benn mbokk a ngi ni boo xam ni Abu Bakar la tuddoon. Am na ñu wax ni sax ci taabi'uuna yi la bokk, am na ñu ni déedéet, ci nit ñu baax ñi rekk la bokkoon. Waaye Abu Bakar mi daf daan jaay ay tusi. Moom nag yorul benn place boo xam ni place bu fixe la, waaye nag day wër di jaay, di dox ci mbedd yi ak di wër ci kër yi di jaay. Moom Abu Bakar mi nag mu nekkoon xale bu góor bu taaru lool, boo xam ni ku ko gis rekk danga koy bëgg ndax ab taaram. Benn bés muy jaay ba toll ci benn buntu kër, am soxna su ko séen ci fenêtre bi, daa di koy yuuxu, woo ko ni ko: "Sëñ bi, sëñ bi, kaay jaay ma loolu ngay jënd de, bëgg naa ci. Waaye nag ñëwal ma xool ko ba noppi, jaaral ci buntu kër gi ma xool li ngay jaay." Soxna si dem ubbil ko buntu kër gi, Abu Bakar dem dugg ci biir kër gi. Bi mu duggee rek, soxna si tëj buntu kër gi, daal di téye caabi ji, ne ko nag: "Woowuma la ngir jënd, waaye nag dama bëgg nga yegg ci sama kaw, maanaam dama bëgg nga ànd ak man ci wàllum sëy." Abu Bakar fàttali soxna si boroomam ak mbugalum Yàlla ci képp kuy njaaloo. Waaye nag soxna si dëgër bopp lool, faalewul wax ji, ni ko: "Li ma la wax, su fekkee àndoo ceeg man, danaa yuuxu léegi nit ñépp ñëw, ma ni leen danga dugg sama kër di ma bëggoon a sàkkal pexe. Su ko defee dañu la tëj mbaa dañ la dóor ba ngay bëgg a dee." Waa ji waar soxna si, waar ko, waar ko, waar ko ba sonn, waaye soxna si faalewu ko. Abu Bakar nag bi mu demee ba gis ni soxna si daal mënatuma ci moom dara, mu ne ko: "Léegi waaw, léegi nangu naa, waaye nag may ma ma dugg ci wanag wi waajal sama bopp." Soxna si daal di bëgg lool, ni ko: "Acca bismillah, duggal." Daal di koy yóbbu ci wanag wa, mu dem. Abu Bakar dugg ci wanag wi, taxaw di xalaat ba mu yàgg rek benn xalaat dikkal ko ci bopp bi. Xalaat bu jafe, xalaat bu jafe la nag lool, lu jafe lool. Mooy lan? Toog na ci fi nga xam ne foofu lañuy tuuree dugub, daa di tuur dugub, jël loolee nga xam ni moo génne ci moom muy dugub ja, maanaam tuur na dugub, mu jël loolee nga xam ni sobe la génne ci moom, daa di koy raayoo ci yaram wépp. Lu jafe la, mbokkum jullit. Jël kabine yooya raayoo ko ci yaram wi yépp ba mu taq ripp, daa di génn nag taxaw ci buntu wanag wi, daa di wax ni: "Yow Yàlla sama borom, ragal la dong moo tax ma jëf-jëf ji, ragal la dong ak ragal a dugg ciw ñaawteef dong moo tax ma def jëf ji." Daa di delluwaat ci soxna sa. Ba ko soxna sa séenee rek, daal di ni ko: "Acca, jógal fii, dof bi nga doon, yow ndeke ab dof nga, acca." Daal di koy ubbil bunt kër gi, dàq ko. Abubakar génn romb ci mbedd mi di dox di dem, waaye nit ñaa ngi koy xool. Lenn ci gone yi sax ñi ngi koy yuuxoo naan ko: "Dof bi, dof bi, dof bi, dof bi." Waaye mu dem rek waaxu ba àgg ca këram, daal di soppi yére yooya, sanguwaat sangu gu set wecc, daal di dem. Waaye nag sunu Borom tabaraka wa taala defal ko xéewal goo xam ni ci la dund ba mu génn àdduna. Gan xéewal la? Yàlla dafa defal Abu Bakar mi fu masaana romb rek xetu parfum day génn ci moom, te dana dem fu sori lool ba nit ñi di ko xeeñtu ci loolu. Fu mu romb rek xet googu lay génne ci yaram wi. Loolu la ko Borom bi teralee. Mu dema dem ba waa dëkk ba di ko dàkkantale Abu Bakar al miski, maanaam Abu Bakar mi nga xam ni mooy kojog misk, maanaam koo xam ni daal fu mu toll rek parfum misk mi ngi génn ci yaram wi te kenn xamul lu ko fa def.
Noonu lañ ko dàkkantale, te it noonu la dundee ba génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, ñu ngi ko denc ci jaami al xanaabila ba nekk ca Dimashq. Fa nu suul ñu baax ña, fa lañ ko denc. Boo fa demee, di nga fa fekk bàmmeelam. Ñu ngi bind ci bàmmeel bi: hada qabrul miski, fii mooy bàmmeelu ko jóg misk bi, maanaam fii mooy bàmmeelu waa ji nga xam ne fu mu mas a romb parfum misk di génn ci yaram wi. Mbokki jullit yi, nettali bi laa leen doon jox. Nu bàyyi ko xel ñun ñépp te xam ni képp ku sangeewu ngir borom bi tabaraka wa taala, borom bi defal la teraanga ci àdduna, defal la ko yowmal qiyaamati. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ca ña nga xam ni dañoo ragal Yàlla, boole ñu ca ña nga xam ni dañoo sax ci ragal Yàlla ba génn àdduna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.